Mbooloo mi, bala maa tàmbali samay kàddu, damay jéggalu mbooloo mi ci baat bi ni mel. Soj mu metti moo ma dal depuis 3 jours, jàpp ma. Waaye bi ma déggee bisu Baye Mass bi, Kaolack laa xëy tey ñëw ndax bisam bi. Monsieur le sous-préfet de l'arrondissement de Niakhène et votre adjoint, monsieur le maire de la commune de Mbayène, messieurs les représentants des services étatiques de l'arrondissement, messieurs les conseillers et conseillères de la commune, les chefs de village et les chefs religieux, les invités, chacun en ses titres et qualités. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare. Kàddu gii ma jël nag, maa ngi ko jël ci turu chef de village bu Kër Masamba Ndiome, di El Hadji Maguette Gueye, moo toog nii di sama mag, ak ci turu El Hadji Saliou Gueye, di bàyyi ci man, ma nga nële toog, di xamal ni bis bii ñu dajale tey bis la boo xam ni histoire dana ko bind ba sunuy sët ak sunuy sëtaat xam ni Mass Gueye lii mu def Mbayeen, bu ñëwee dinañ ko gis ci kayit yi. Ñun danoo juddu fekk Baye Mass di ànd ak sunuy baay. Man sama mag, premier élève yu recruté fii ci Mbayeen ñu fi def CI ci la bokk. Njur kii am na ku fa jóge woon tim. Baye Mass bu ndee wax ci moom, yaakaar naa ni du nu fi jóg, ndax jàpp naa ni kenn ku nekk ci mbaar mi tey am nga lu nekk ci sa xol loo xam ni bëgg nga koo feeñal tey jii, waaye temps bi mayuñu ko, jot gi mayuñu ko, jamono mayuñu ko, ba tax tuuti rek la ñuy feeñal ci li nga xam ni moom lañ ci am ay yëg-yëg ci moom. Alaaji Mass Gueye, bu ñuy wax leader koo xam ni day jiite ay nit ci liggéey, mën nañ wax ni moom la. Bu ñuy wax manager, moom la. Bu ñuy wax patriarche, moom la. Yor nag dëkk bi ci ay valeur, te loolu moom lañ war a gën a suuxat su ndaw ji tey. Yu bari yu ñuy dégg yoo xam ne ñu bari rafetlu wuñ ko, valeurs yi ñoo xaw a wàññeeku, ba tax na waajur yi amaat nañ sas bu mag ci gën a tegaat xale yi ci yoon ak école yi ak daara yi. Baye Mass, comme ni ma koy tudde toujours, duñ toog lu mat 15 fan te waxante wuñu téléphone. Dëgg la, ñun suñ dëkk ci jamonoy 1980 jàpp 1983, ca wooteeb sëñ Abdoulaat ba, ñu bari danoo dem wuy ji Touba. Dëkk yu bari sax xawoon nanoo gent, waaye nag bi demee tuuti lam def recul ni nit mënta am fu ëpp doole fay cosaanam, fa mu juddoo, baayam juddoo fa, maamam juddoo fa. Moo tax ñu def retour au terroir. Ba yaakaar naa ni ci 15 at yu mujj yi def nañ ci suñ dëkk ba loo xam ni ku nekk ci tund wi gis na ko, te Alaaji Mass Gueye male saa su nuy ñëw na fekke jataay boobee. Kon Baye Mass, ñu ngi lay wax jërëjëf, jërëjëf ci jiite mbooloo, ndax jiite dafa metti. Booy jiite da nga am xol bu woyof, ndax lu nekk danga ko dégg, te bu fekkee loo dégg jàpp ko, fa ngay jëm doo fa yegg mukk. Lu dugg ci nopp bi rek sànnil mu dem ca nopp bee. Noonu la Baye Mass doon doxee. Kon Baye Mass, bu ñëwee ba tey ji 44 at nga nekk ka ci boppu communauté rurale ak commune bi, ànd ak waa tund wi yépp, yaakaar naa ni loolu mooy adhésion populaire. Représentant jeunes yi wax na ko sànq, élection bu ñu fi def yaa ko remporté. Loolu mooy wan ne yow sa terroir marqué nga ko.
Et ça, c'est très important. Tey nag bu ñëwee wanewaat nga beneen qualité boo xam ne aussi ñun ñëpp war nañ ci jàng, ndax yor dara ba mu jàgg nga ni samay at, sama njaboot, sama doom, sama wér-gu-yaram tax na ba damay seet ñeneen ñoo xam dina ñëw wéyal ko. Loolu aussi bareetul ci réew mi. Lu waay yor ci réew mi, buñ ko foqar ciwul, doo ko joxe. Kon Baye Mass, boo toogee ba jël sa sagos bopp ni dama bëgg ngeen may ma ma dellu ko daan, waaye des seen gannaaw di leen gunge, loolu gor la, valeur mu ngi noonu loo xam ne ñun tamit ay bind la yuñ ci war a jànge. Dinaa wax tuuti ci jeunesse bi. Bu ñu waxee politique de décentralisation, développement mënta jóge ca kaw mukk di wàcc ci suuf. Développement ci suuf lay jóge di law dem ca kaw. Collectivité bu ne bu développé, Sénégal gépp développé wu. Te collectivité ñan ñoo ko yor? Ndaw ñi ak jigéen ñi. Ndaw ñi, am ngeen sas, na ngeen yittewoo xam-xam bu ngeen ci tollee di ko jàng. Ñi tolle ci jàng métier wala jàng liggéey, yittewoo liggéey. Bu ngeen amee xam-xam, ngeen jege seeni mag, bu ko defee ngeen jàpp ci seen développement réew. Kenn ku ne seet la man mu jàpp ca. Ku ne bu jàppee fa nga man rek, lépp dina dox. Jigéen ñi, gàcce ngalaamaay yéen, ndaxte Sénégal ñëpp xam na ni développement politique bi nekk ci base bi dëgg dëgg dëgg, jigéen ñi ñoo ko yor. Li tax ma wax ko, borom kër yu bari toog nañ seen kër di fa gis loo xam ni du ci seen poche la jóge. Fu jigéen ñi jaar ba lijjanti loolu, seeni pexe ak seeni àndandoo ak seen organisation yi ñuy def. Kon dama bëgg ñun waa tund wi, parce que moi je suis né à Kër Massamba Ndiomé, dans mes pièces moo ci nekk sama kayitu juddu fii ci Mbayeen gii laa koy wute. Kon ñun ñëpp fi waay nekk war na gox bi yitteel la, lépp luñ ci def ak foo toll ay partenaires sax boo ko mënee wut nga wut ko andi ko fii ci commune bi. May ñëw ci mbas mi. Mbas mi, maa ngi wax mbooloo mi ni.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu mbooloo mi, képp ku fi teew rek, di si jiital sunu kilifa aada gi di monsieur le préfet, di ziare Baye Mass Gueye, monsieur le maire, di nuyu chef de village yi fi teew yëpp si turu Pama Penda Fall ak chef religieux yëpp si turu sunu sëriñ sëñ Ibra Amar. Donc di wax ni liñ fi jot a wax ban commencé ba léegi, képp ku ko dégg rek xam ni ay kàddu yu am solo jib na fi, parce que buñ commencé si biographie bi rek xam ne vraiment am na jaar-jaar boo xam ni nit ëpp na ko tur si politique te jaaru fa. Buñ xoolee tam si réalisation yi, ñu gis ni maanaam li mu def si réalisation, buñ doon xool maanaam aw jàng, donc danaan li mu danaan moom gàcce ngalaama, moom mooy maire bi nga xam ne li mu def kenn defu ko. Parce que fii yaakaar naa kun fii fal lu si ëpp si maire am njàng moo tax ñu lay fal. Te moom bu ñu xoolee biographie am, duñ mën nañ constater ni moom jàngul lu bari, mais teewul ambition ak bëgg-bëggam ak yéeneem bu mu am si gox bi tax na mu liggéey fi loo xam ni nit ëpp na ko jàng, ëpp ko diplôme te defu ko fi. Donc yàggum fi yàgg tamit firndeel na ni ànd ak say mbokk rek moo wóor, parce que yaakaar naa ni depuis 77 ba léegi nga nekk fi, élection boo def gagné ko du hasard. Loolu nit ku ànd ak ay mbokkam rek moo ko mën. Donc côté boobu tamit wax dëgg fi Yàlla, macha Allah. Te it ku yaatu la côté social bi. Ñun ay xale lañ, mais mën nañ ci teewee lu bëree bëri, parce que yaakaar naa këram ku fa dem mënoo xàmme ku fa dëkk ak ku fa dëkkul. Bëri na ñu taxaw si base bi fii, moom moo leen yar, këram lañ jaare ba si benn si man mi ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne si loxoom lañ jaare, si loxoom lañ jaare tey ba doon liñ doon. Te ba léegi nii yaakaar naa ni boo duggee këram la nga fay fekk si ñoo xam ne nekkul ay doomi deret moo ëpp fuuf loo xam ne ñoom ñoo di doomam. Donc loolu muy côté social boo xam ni yombul, ndax Mbayeen dafa am seem, mais aussi amul doole boo xam ne xañ na yeneen dëkk yi am seem wala ville yi am seem amu ko. Ñu si bëri tey buñ jëlee seen doom fan lañ koy yóbbu? Kër monsieur le maire rek la ñuy wax. Amaana xooluñu situation am, xooluñu mën na ko wala mënu ko, mais teewul du rejeté kenn ku ñëw mu accueillir la. Aussi yow ak ñi fi yem yéen a yem même traitement. Loolu tamit maanaam côté social la, côté boobu kon macha Allah.
Côté jeune bi tamit, ñun jeunesse bi vraiment dañ naan ko jaajëf, parce que maison de jeunesse moom moo ko fi indi. Defaral nañ maison boo xam ne tey ñun bu nu bëggan def réunion guddi guddi, dañuy convoqué nit ñëpp, bu neexee fanaan fa, bu neexee yenn fa, ñoo yor suñuy caabi, ñoo yor suñu lépp, ba def nañ fa suñu poulailler, dafa liggéey suñu liggéey. Loolu tamit si ndimbalam la ko defee. Vraiment ñu ko si remercier bu baax a baax a baax. Côté tamit culture bi, wax dëgg fa Yàlla desu si ginnaaw, parce que budget bu mën a génn rek jot nañ ci suñu wàll, muy côté nawetaan di côté culture. Budget bu mën a génn dañuy woo ba ñëw mu ni lii mooy seen wàll, yëkkati ko teg ci sunu loxo. Aussi itam teewul bu demee ba sa bis ba lépp lu ci manqué wala lépp luñ si soxlawaat, bu ñëwee ba si moom ni ko lii lañ bëgg wala lañ bëgg, day yëkkatiwaat xaalisam jox ñu. Côté boobu tamit accompagner nañ ci bu baax a baax a baax. Donc monsieur le maire, gàcce ngalaama, vraiment jeunesse bi ñu ngi lay remercier si turu conseil communal bi yëpp nag. Xañ na tey président teew fi, mais man maa wax si turu président bi, muy conseil communal de la jeunesse bi. Ñëpp ñu ngi lay remercier, di la jaajëfal, di la ñaanalaat ak wér, fan wi gën a yokk. Merci beaucoup.
Waaw mbokk yi, kàddu yi may yëkkati nag maa ngi koy yëkkati ci ndigalu sama papa Baye Mass Dieng, di chef de village yu Mbayeen. Muy kàddu yoo xam ne kàddu dalal la rek, parce que loolu moom defe naa devoir am la, moo recevoir, kon gan gu fi teew rek moo la war a dalal. Donc muy kàddu dalal moo ñu tax a jóg. Fépp fu waay jóge ak dëkk bu mu manti doon, duñ lim ndax buñ limee jum. Baye Mass mi ngi leen di wax dal leen ak jàmm ci dëkk bi, macha Allah. Kontaan na lool ci yéen, gërëm na leen it. Ngërëm loolu nag mi ngi koy commencé kilifa yi fi toog. Mu ne kilifa yi nag aada yi ak kilifa yi cosaan yee tax may wax. Sous-préfet ak délégation Baye Mass Dieng mi ngi leen di gërëm bu baax a baax ci déplacement bi, kontaan na ci. Kilifa yi diine yi ak fépp fu waay mën a jóge rek, chef de village yi fi nekk, yéen ñëpp Baye Mass Dieng nee na gis na seen taxawaay, kontaan na lool. Ki nga xam ne nag moo waral bis bi tey muy sunu papa Baye Mass Gueye, ah nun daal dañuy continuer di ko ñaanal, wax dëgg Yàlla fanu gudd mu gën a ànd ak wér nag. Xañ na lii donc day signer sa retraite politique, maanaam daa bëgg a noppalu ci wàllu politique, waaye nag ça ne veut pas dire que day retraité ci dund bi. Yaakaar naa ne Baye Mass day continuer dund, va continuer à vivre, gën noo accompagner, ndax soxla nañ ay ndigalam. Ñun fu ñu leen gisee rek, fu ñu tourné gis Baye Mass Gueye ak Baye Mass Dieng ak mboolem moo leen tuddee mag ñi ñu àndal, suñu xel day dal, fañ jëm ñu ñeme ko. Ah kon nag ñoo ngi leen di ñaanal ñu continuer jiitanu, parce que soxla nañ seen xalaat tey ak ëllëg, xeebuñu leen benn yoon. Yàlla na leen Yàlla defal retraite bu paisible, maanaam noppalu bu bakkane mu ànd ak wér, surtout wér. Ah loolu baat yooyu ci lu gàtt rek, man faralu ma manewuma guddal, waaye nag ci lu gàtt rek looy gàtt daal laa ci bëggoon a tabal. Baye Mass Dieng daal ci turam laay wax, mi ngi dalal képp ku fi teew ci bisu Baye Mass Gueye bi, di ko sant moom it bu baax a baax, ndax wax dëgg Yàlla seen diggante yàgg na lool, nun gone la waaye lu bari fekk nañu fi. Ah ànd nañ ko ànd bu rafet ñoom ñaar. Baye Mass Dieng ci boppam vraiment gërëm na ko. Baye Mass Gueye mosul duggul dara loo xam ne Baye Mass Dieng yëgu ko, lépp ñoo ko ànd dox ko ci fulla ak fayda bañ agsi fii tey. Donc ñoom ñépp la ñuy ànd rek, ngërëm li benn la. Yàlla na leen Yàlla lafal cat, Yàlla na leen Yàlla may fan gudd, Yàlla ngeen nu teete di nu teete ba ci kanam la kanam, ndax soxla nañ ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.
Santante la, gërëmante la ci ànd boo xamante ne nii dafa yàgg, ndax lu yàgg lu nekk dëgg la. 45 at wala 44 at ñu ko àndante booba tey, xuloowuñu, xeexuñu. Dana yeggale mandaam ci kàttanu suñu borom, waaye taxul itam bu mandaam jeexee mu baleen, ndax dana àndante ak yéen. Citoyen lay doon, fas yéene ànd ak yéen na mu àndante woon ak yéen démb ak barke démb. Lu ngeen ne mu ne ca, lu ngeen bëgg mu ànd koog yéen, lu mu ca man def ko, lu mu ca mënul ànd ak yéen di ca jóg ak a daanu ba kero Yàlla def lu gën ci moom. Yàlla na yéex, Baye Mass.
Day kenn programme ma ci wax ji, waaye boo gisee ma wax Sama rakk ji baat bi daa nanguwul, mooy topp ci man di sama secrétaire ci lépp. Baye Mass mi xam na ko. Am na ñaan gu ñuy def suñu dëkk bii di Kër Paate, at mu jot moo fay njëkk moo fay mujj. Kon nag ñun amuñu droit muy def lu mel nii ñuy toog fa nu toog naan Baye Mass tey jël ngay defal lee, xalaatuñu ko. Moo taxoon ca fajar la ñu xëy ñëw nekk feeg yéen ak gise feeg monsieur le préfet pour nu sargalente, nuyonte, jàppante. Ñaan nañ suñu borom nag continuer ko ak yéen ilaa yow mi diin. Képp ku fi ne daanu ànd ak yow ci ni nu ànde woon ak Baye Mass Gueye, jëflanteeg yow ni nu jëflante woon ak Baye Mass Gueye. Man maay chef du village su kër ba Samba Ndiome, ànd ak chef du village su kër Paate Jëm. Monsieur le préfet, ñu ngi lay ziar di leen nuyu. Ñun ñii ñoo nekk kër Paate, fas yéene nag élection fu mu ñëwee ñu ñëw fii ci dëkk bi wala caar dem wote ji fa ak bépp wot bu ñuy santaane ci dëkk bi.